وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bi di Daaray Kaamil TV, dellusiwaat nañ ngir àndaat ak yéen ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd, muy mboorum Borom Tuubaa, jëm ci jàngale ak a leeral histoire sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, di ko tibbee ci téereb sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa bi mu tuddee Assiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Jotoon nañu ànd ak yéen ci tomb biñ mujjoon doon waxtaane, muy jaayante gi nga xam ne moom la ñenn ci mbokki sëriñ bi jaayante ak moom ba mu wootee yoonu murit, ñenn ñi di ay magam, ñenn ñi di ay rakkam. Tey nag mu ñëw ci bunt boo xam ne da ci andi benn leetar boo xam ne sëriñ bi da koo jëmee ci mbooleem ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali, di ay rakkam ak i magam. Sëñ Seex wax ne sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu way na ab dénkaane boo xam ne da ciy dénk rakkam ji nga xam ne mooy ab muritam di Seex Sidi Muxtaar, di doom ci Muhammad, muy Maam Mor Anta Sali, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal. Tàmbalee ko waqal afiifu najla sayxi sarra dunya wa uxra wa kafaahum durra minhu bi jaahil Mustafa xayril wara man lii bihi wahaba rabbi suwara. Nee na Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji sàmm, Yàlla na fegal sama doomi sëriñ aw ay ci àdduna ak alaxira, waaye Yàlla na leen fegal mbooleem ay lor ci daraja yi ki nga xam ne moom la ñuy tuddee al Mustafa, ka ñu tànn di ngën ji mindeef, di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci darajaam la ma sama boroom subhaanahu wa taala mayee li di ay saar, maanaam ci la ma joxe alquranul karim. Asalu kawnakum maan fi salihin almuttaqin almuflihin annaasihin. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala suñu boroom ànd ak yéen, boole leen yéen ñépp ci way baax ña, boole leen ca way ragal Yàlla ya, boole leen ca way texe ya, boole leen ca way laa biire doomu aadama yi. Saaltuhu an laa yaxuula baynakum wa baynahu wa aduwuhu wa aduwukum. Maa ngi ñaan Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala mu dox seen diggante ak noonam boobu di seenum noon di saytaane. Ataakumul xuyuura fi daarayni wa fihima ankum nafal xaarayni aarayni. Nee na ay yiiw dana leen dikke ci àdduna ak alaxira, waaye suñu boroom subhanahu wa taala dana leen fegal lépp loo xam ne mooy gàccey àdduna ak gàccey alaxira. Laa tatlubu siwaaridal ilahi muttabiina li rasulillahi. Mu daal leen di digal ginnaaw bi mu leen ñaanalee ñoom ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam ñi mbokkal Maam Mor Anta Sali, leen kat bu leen sàkku lu dul ngërëmal Yàlla, waaye na ngeen topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu de mooy li ma leen di digal. Kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. Na ngeen doon jaami Yàlla yu nangu Di ko jaamu yéen samay mbokk, ci lu dul ngeen di soxorante wala sax ngeen di noonoo. Man xabba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Képp koo xam ne lim bëggal boppam ci yéen moom la bëggal moroomam, Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala dana ko gërëm. Alimtumul xaqa fa laazimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu. Yéen samay rakk, yéen samay mag, yéen samay mbokk, xam ngeen dëgg, na ngeen taqoo ak dëgg, waaye su ngeen gisee sama mbind na ngeen ko wormaal, na ngeen ko teral. Li wajhi rabbiya katabtu daaiya lakum wa naasihan li hahdin raaiya. Ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci la bindee dénkaane bi jëme ko ci yéen, waaye di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci dénkaane bi, waaye di leen laabiire ginnaaw bi ma leen ci ñaanalee ci Yàlla, waaye ngir sàmm kóllëre gi nga xam ne moo dox sama diggante ak yéen. Yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sigaarika maan fa tuhmadu. Yow mi nga xam ne yaay ki ci mag, yow mi Muhammad, jublu ci Sëriñ Mammoor moom Soxna Jaara mi seen mag yéen ñépp, mu ne ko yow mi mag ci ñoom te tudd Muhammad, nekkal ànd ak say rakk nekkin wa gën a rafet, su ko defee de def na leen tàgg, def na leen gërëm. Hadakumullahu sirata almustaqim wa ankumu nafal laina wasaqim. Yàlla na leen suñu boroom subhanahu wa taala gindi teg ci yoonu njub, waaye yàlla na leen suñu boroom subhanahu wa taala dàqal saytaane ba du leen mën a yàqal, waaye yàlla na leen suñu boroom dàqal bépp xeetu feebar buy dox seen digganteeg dox seeni soxla ak jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mata raaytumul kitaaba faalamu bi annahu nuurun lakum fataslamu. Saa bu ngeen gisee téere bi wala mbind mi, na ngeen xam ne ak leer la ñeel leen, waaye na ngeen jël seen mbir yépp jébbal ko suñ borom subhanahu wa taala, su ko defee da ngeen mucc. Nahaytukum amma naha anhu alkitab fa saari'u ila al ilahi bil matab. Yéen samay mbokk, li ma leen di tere mooy li alquran téere bi Yàlla bi tere, du ma leen tere mukk lu wuuteeg loolu. Kon nag na ngeen gaaw jëm ci tuub, tuub gu sell, ngir suñ borom subhanahu wa taala man leen a may ay may yu baree bari. Kon da ngay gis ne dénkaane la boo xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu da ko way, di ci dénk ay mbokkam, di ci dénk ay rakkam ak magam Mammoor moom Soxna Jaara. Mel na ne kon dénkaane bi ci mbooleem njabootuk Momar Anta Saly gépp la jëm. Sëriñ bi di leen ñaanal ak mucc, waaye di leen dénk ak ragal Yàlla, waaye di leen wax ñu bokk ci way laabire nit ñi, di leen woo ci ñu jëm ci jaamu Yàlla suñu borom moom rek, jaare ko ci sunna ju set ju dara raxul, waaye bëggante seen biir ngir sàkku ngërëmal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bañ a noonoo wala sax ñuy soxorante seen biir. Kon muy dénkaane bu am solo boo xam ne ci ay mbokkam la ko jëmee, waaye maneef naa jàpp ne rek képp ku di ab murit dénkaane bi sëriñ bi dénk na la ko ba tey, ndax xëy na ci ñee la jëm, waaye mën naa gën a yaatu. Képp ku yaakaar sëriñ bi wala doonu murit, lim ci digle nga góorgóorlu ci sa kemtulaay kàttan, waaye lim ci tereet nga moytaniku ko sa kemtulaay kàttan. Loolu mooy tax nga mën a am ñaan yu rëy yi nga xam ne moom la leen ñaanal. Kon mbokk yi, loolu mooy bind bi nga xam ne moom lañ leen andiloon tey jii, jëm ci leeral mboorum sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ba jot cee andi leetar boobu nga xam ne moom la yónnee woon jëmee ko ci ay mbokkam, leen ci dénk, leen ci teg ci aw yoon. Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala fayal Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, te gën fe yàggal alxalifatul amdil muridin as Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko, ba naa li mu naalal lislaam ak yoonu murid mu eggale yépp te ñaan ko ak moom. Kon ñu ngi leen di digaat beneen jataay ak beneen tomb ci téere bi di Assiraajul Munir ala sirati xadimil basir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير وزن الرداء أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الرداء أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الرداء أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجوع.